Dama ko waxoon ba nga nommé ñoom Lassana ak ñoom Mary Teuw, ci nga waroon a ñëw jàkkaarloog ñun ne ñu ñii ay sàcc la ñu wala bàyyi nañ sàcc wala ñii musuñoo sàcc, man maa nu doon wax dëgg.
Kii di Abdou Nguer génnati dal ci kaw Ousmane Sonko, di ko xamal ni ko kat procès bi ñu indil nekkul procès boo xamante ne nii moom it ñu digoon ba xale yi dee ci, parce que boo gisee livre solution bi nga xam moom la Ousmane Sonko waxoon ni moo war a defar li nga xam ne moo di Sénégal ba ci Afrique kat bokkut ak bii mu indil. Kon duñ def lu dul déglu kii di Abdou Nguer te ñëwaat. Kon abonné leen tey like tey partagé.
Fala Ousmane Sonko toogoon. Dajale journaliste yi ci ñi gën a ëpp ponkal yi ci réew mépp la dajale, teg leen tribune bee, toog ci tribune bee, ñu def nii face à face. May mën a Ndour Faye gisoon naa ko fa, Pape Alé Niang su ma juumul, Cheikh Yérim Seck su ma juumul, ak beneen journaliste bu sant Diagne, ñii rek laa ci jàppoon.
Pape Cheikh Sylla.
Voilà, yooyu fàtte woo ko. Mu teg yore livre bi, ñu koy laaj muy tontu chapitre par chapitre, article par article. Ousmane di ko toj ne bu ma ñëwee lii ci laa fas yéene développé Sénégal. 2014 ba tey nag mu naan protéger leen ko, sama bakkan sax bu demee na ngeen protéger livre bi, maanaam programme bi na ngeen ko protéger. Xale yi di ko protéger di dee, xale yi di ko protéger ñu leen tëj ci kaso bi, xale yi di ko protéger di saaga yaay jàmbur yi, xale yi di ko protéger di saaga baay jàmbur yi, xale yi di ko protéger ba booy def live Facebook sax te waxul leen arrangé ñu dem signaler ko, dagg live ba ngir lan loolu leen Ousmane sant. Xale yi di ko protéger ba mois de mars moom mu bàyyi fa projet bi, mu bàyyi fa livre bi, dem fu mu warul dem, la koy dal dal ko, mu ne déedéet, projet bi lañ bëgg a gàntal. Xale yi jugati teg ci seen bakkan. Dieu merci, Ousmane Sonko arrivé au pouvoir. Li Cheikh Yérim wax lu am solo la, Ousmane Sonko bu ñëwutoon dara du leer. Salaamaaleykum la def au pouvoir, livre bi disparaître. Ana livre bi, ana livre bi, ana solution, ana solution. Mu naan ñu xaar leen, tay la, suba la, ngoon la, tay la, suba la, ngoon la. Soo doon fayeeku ci nit bor sax mu lay def noonu, bu yàggee nga yóbbu ko ci yoon. Septembre la, octobre la, décembre la, novembre la, septembre, octobre la, novembre, décembre.
Moom kay 12 mois yëpp jaar na fi.
Ndekete pare dama nañu woon 4000 cadres ñoo ko bind. De Njaay projet devenu 4000 cadres. Wala famille Njaayeen yëpp la Njaay bi représenté, ñu nekk 4000 personnes, Alboury waa këram pour ñu bind projet bi. Ah, problème am na de, Alaaji Lamin.
Am na kay, am na kay.
Yow yaa ngi naan lii lu am solo la, mais problème moo am. Xam nga lu tax? Wax lu dul dëgg bi moo jiitu, te dafa war a leer bala ñoo consommer bii. Bii maa ngi lay ñaan Alaaji Lamin bu ci waxati. Xam nga lu tax? Nañ leeral bële. Lan moo indi woon yabeel bañ jox ñu bële, ay doomi jàmbur dee ci, ñu taal ci ay alali jàmbur pour protéger ko, te bee mënul ñëwaat. Loolooy question bi, mais du lii de. Lii ñu indi bees nii guy gi du wax ji de. Bala ñoo consommer guy gi ñun, man bëgg naa man bala maa wax ci guy gi dugg ci fond bi, nañ ma wax lële lan moo tax mu disparaître, lan moo tax ñu protéger loo woon ñu ko, am ñu ko protéger ba jaay ci seen bakkan bañ egsi, loolu mënul ñëwaat. Te loolu dafa am lu ñu dugal ci biir. Ñu ne l'homme qu'il faut à la place Il faut.
Qu'il faut. Loolu la ñu waxoon de.
Daan ne direct tous les postes directeur, directeur général dañuy def appel à la candidature. Man maa ngi vidéo bi fii, man duma waxantu. Ne dootuñu fal benn directeur boo xam ne day fës ci politique. Loolu moom 2STV la ko waxee woon moom Sonko ci kanamu Pape Alé Niang mii di complice am. Loolu yëpp mu ne suñuy fal nit dañuy xool CVM, compétence, lépp la ñuy xool, tànn ñetti dossier jox président de la république. Boobaa ñett yooyu ci lay sañ a tànn, lépp ngi woon ci biir projet bi. Mu ne alalu Sénégal yi, sénégalais yi ci ëppale. Léegi alalu Sénégal espagnol yi ci ëppale, te nañ ci ñëw. Mooy loo xam nga amul. Léegi Alaaji Lamine ngeen bëgg a ñëw bu lu bees lii, te bii mooy troisième projet de. Bamba wax na ko léegi. Indil nañu fi livre boo xam ne kanamu Sonko ci ne, indil ñu bu Sonko ak Jomaay ne, te indil nañu guy. Suba yaa Yàlla xam lan la ñuy indil.
Non, jeex na kay xanaa.
Moo tax lii ma ne bu ci kenn wax, borom xam bu ci kenn dugg di lijjanti. Xam nga lu tax? Nañu wax ci lee, nañu expliquer. Non, xam nga lii dafa doy waar. Parce que bu dee lii ci lañ nar a yar suñu doom yi, musiba naaru laay am na. Mooy lan? Sa doom yow mën nga ko permettre mu lay wax lu ko neex heure bu ko neex daal. Yow papaam da nga koy seetaan, doo ko corriger, wax ko yow fan nga demoon, lan nga fa doon wut enquête. Dañ ñun heure bi dañoo war a enquête Ousmane Sonko, c'est-à-dire que wax ko yow lii nga protégé la woon doomu jàmbur bañ dee. Léegi moom anamu 4000 cadres yi nga waxoon moo ko bind. Léegi anamu yan 4000 cadres la? Man ba mu ko waxee nee naa Pastef amul 4000 cadres, am na mën na am 4000 kilifa yoo xam ne dañuy wax lu dëgg, waaye 4000 cadres mënu faa am. Mu forcé ñu ko, ñun ñu nit ñi forcé ko jël ko ba mu egsi fii. Yaa xayti mu laa nag Ousmane nañu dimbali nag bii yoon moom Il est temps mu leeral ñu livre solution bii mu gàddu woon. Ñoom seenu ëppal sax àggoon na ci dem ba ne livre bi du pour Sénégal, pour Afrique la. Seenu exagéré mu àggoon na ba ne livre bi moo war a développer Afrique.
Mais c'est ça en fait, loolu bokk na ci parce que itam ci axe Ci axe Ci axe référentiel bi, ci axe yi mu ngi koy wax na ci.
Ana livre ba? Yow da nga kaa gisati. Yow bu ma gis Bu ma jooyloo.
Non, foog ñu wax ci référentiel bi parce que si loolu la ñu nekk.
Bu ma jooyloo.
Non, foog ñu tudd ko.
Xam nga yow fu mu ne nii da ngay tàngal sama xol bi. Xam nga kilifa muskalaf, Ousmane Sonko 50 ans la am. Muskalaf la. Muskalaf la, warul wax waxi neen. Te nag solution bee mu ñu forcé woon ay neen la. Nañ waxante dëgg. Ndax ba mu egsee au pouvoir dañ ko mujjee gis. Parce que man Ousmane ba ma xamee ne solution ñëwul mooy ba ñuy nommé gouvernement bi, ñu ne dafa tardé 3 fan. Mënuñoo nommé ministre yi. Am benn journaliste bu ëppal naan non, enquête de moralité tax ma ne ko bu mu jëm kaw. Bu ñu defee enquête de moralité, Ousmane Sonko du falu. Na leer. Ñi xam moral laay wax nag. Ma ne ko kon enquête de moralité téewul dossier bi. Xëccoo poste la. Dossier jéem a génn, ñu ne ñiñ fal kenn xamu leen nangam, man leen wal kenn xamu leen. D'accord. Poste directeur yi ñëw ak ministère ya 200 nangam. Yow parité bi nga fekk fii ñu voté ko fi sax da nga kaa jalgati. Appel à candidature bi nga fekkoon ñu fal ci ay nit ku ci mel ne ñoom Bassir Fofana ak directeur ARCOP bi, da nga leen a dàq indi ñeneen. C'est-à-dire yow da ngay jalgati. Après yow nga bëgg ñëw indil lii wax ju dàq ja woon ca projet bi mu nekkul fii. Lii nii projet bi la fa wax ji neex ji fa newoon, wax ju féex ji fa newoon. Ngañ dem ba demoon na ba nañu ñun Sénégal kenn warutu fee, ñoom bu ñu egsee kenn dootu fi génn dem bitim réew di faju ji, kenn dootu fi am doom di faatu, parce que nee na lépp a ngi fi te ñoom programme bi ñu yor day développé lépp. Waaye Alaaji Lamine moo tax man la lii bu ci waxati déedéet, parce que lii wax ci heure bi dafa xaraam. Liñ ci war a wax mooy maanaam mbir mee lee nañ ñëw mu leer ba pare, parce que moo rey xale yi, lee moo rey xale yi. Projet bi la xale yi doon protéger ñàkk ci seen bakkan. Léegi loolu moom bala ñoo bouger, Sénégalais yëpp ñoo waroon def pétition ne ko Ousmane d'accord indi nga lii, d'accord dinañ ci wax, mais faaw lee leer. La ma ko waxoon ba nga nommé ñoom Lassana ak ñoom Mary Teuw, ci nga waroon a ñëw jàkkaarloog ñun nañu ñii ay sàcc la ñu wala bàyyi nañ sàcc, wala ñii musuñoo sàcc, man maa nu doon wax dëgg, nga leeral ñu ñu doog a avancé. Président Macky Sall bi mu ñëwee indi yoonu yokkute, bi mu xoolee yoonu yokkute adopté wut ak ni réew mi doxee, mais am na grandeur taxaw ne damay defar PSE parce que lii àndut ak ni adapté wul ak réew mi, fal beneen ministre des finances dem tëgg PSE. Kii nag bi mu ñëwee ba tey joxuñu benn explication. Vendredi la, mercredi woo nañu fi Grand Théâtre, ngeen dem mu indi ay sabarkat. Démb ay théâtre kat la génne teg leen ñu def mise en scène bu njëkk bi, moom mooy acteur bu mag bi ma xura jegey, moom mu continuer théâtre bi. Après forcé ko nit ñi quoi.
Ginnaaw buñ dégloo Abdou Nguer mu ñëw ak ñun ci livre solution bi nga xamante ne nii moom la Ousmane Sonko waxoon ni ci lañ fas yéenee defar lii nga xamante ne nii moo di Sénégal. Ñu gis ni kat li Abdou Nguer nee na kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko présenté nañu fi ñetti livre yoo xamante ne bokkut ak yi nga xamante ne nii mooy yim ñu digoon. Mu nekk lu xam ne bu fekkee noonu la demee doy na waar torop, mais ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko nag di nga xamante ne nii indil nañu ko Sénégal yi ñooy Siise, du Abdou Nguer moo war a nekk koo xam ne day toog ci télé yi di wax naan kii lim fi indi mooy loolu wala mooy laa. Waaye nag gis nañ ni daal kii di président Ousmane Sonko mi ngi ci yoon, kon duñ def lu dul di ko ñaanal li mu bëgg fa mu bëgg a yóbbu Sénégal mu egg fa. Mais li ñu gis daal mooy kii nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo di livre am bii nii mu ñu indil, gis nañ ni daal livre bi nekk na loo xamante ne nii daal nee na programme la, te gis nañ ay guy yu ci nekk, ndax gis na ko loolu la Abdou Nguer wax. Abdou Nguer nag dafa nekk koo xamante ne nii musta may ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko li nga xam ne moo di jàmm, te du ko mas a may te du ko mas a nangul. À chaque fois day wax ne kii di président Ousmane Sonko mënut, parce que moom bokkoon na si ñi gënoon na jàppal tànk ki nga xam ne moo di Adji Sarr ci jamono yële nga xamante ni nii jamono yi Adji Sarr ak Ousmane Sonko nekkoon coow ci réew mi, mu bokkoon ci ñi défendre woon Adji Sarr ba Adji Sarr jóge fi tey jii nekk fële ca France xum France. Tey jii nag ki nga xam ne moo di kii di Abdou Nguer nekk ci koo xamante ne nii dafa sonal trop kii di président Ousmane Sonko ba nëga ni mayu ko jàmm. Plateau plateau mi ngi fay yéeg pour attaquer ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que nag Abdou Nguer dafa nekk koo xam ne opposant yi lañ yoo xamante ne nii ñoom kenn nit la ñuy viser, kenn nit la ñuy attaquer. Lu mu def baaxut, lu mu wax baaxut, moom ci ñooñu la bokk te muy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, moom ci la ceebam di tooyee, muy di ko attaquer, di ko jublu ci moom chaque jour. Moom du muy xalaat rek mooy.
Lu Ousmane Sonko def baaxut, lu Ousmane Sonko wax baaxut, lu tax ngeen dem fa, lu ngeen fay wut, moom ci loolu lay dox. Moo tax à chaque fois mu lay faral di attaqué kii nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko. Dina ci am ndam wala du ci am ndam, mi ngi ci suñ kanam. L'essentiel daal, fépp foo xam plateau télé la, mi ngi fay taxaw ngir attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Moom daal attaqué président Ousmane Sonko rek la fi nekkee, muy kii nga xamante ne nii moo di kii di Abdou Nguer. Nekk na koo xam daal day attaqué président Ousmane Sonko. Ndax dina ci am ndam wala du ci am ndam, dinañ si xam dara. Kon dinañ wax bu leen fàtte abonné tey, like tey partage, di leen wax fii la lépp di leere.